Ñi jóge ci gox bi ñoo ëpp ña fa newoon. Loolu firndeel na ànd bi. Tey jeex na. Am na loo xam ne tey buñ ko nekkee woon tey, damay xaar ba mu lëndëm ma soog a dem.
Maa la ko wax.
Te noonu naa leen fii, ñaanuma Yàlla ngeen diril ma cin bu may dem.
Sunu ko def. Ndawal lan togg.
Moo ngi noonu.
Safal ba mu kii def la ay ginaar.
Kon Jombul it mu am ñoo xam ne aussi tooñ nañ leen te yëguñu ko, ñu baalu leen ak, parce que luy am la. Parce que yaakaar nañ ne képp ku ñëw fii yaakaar nga am pour sa problème réglé. Bu réglé wul nag dafa fekk munta ne.
Dëgg la.
Loolu rek la. Ci loolu ku ñëw sa yaakaar tas wala la nga séntu woon amoo ko, ñu ngi la ciy baalu ak.
Dëgg la. Tasoo yaakaar Mu ne tasoo sama yaakaar.
Parce que yaakaar bu tas la. Personnel sous préfecture bi ci ko tàmbalee ci adjoint Abdoul Ba.
Abdoulaye Ba baax.
Dëgg Yàlla, boo waxee mbaaxam yow fee nga ne maa ko mun a seede.
Dëgg la.
Parce que man mi muy xëyal di gontal. Ku loyal la, monsieur le préfet. Ku loyal. Te defe naa ñun ñii nekk commandement, base bi mooy loyal. Te loolu am na ko ba mu mat sëkk. Ba mu mat sëkk. Yàggu fi moo tax ma koy dénk sama naataangoo ki may remplacer pour mu mottali njàngam ci liggéey bi. Am na oyof gi, am na dal gi pour mun koo déglu. Kon dinaa ko teg ci loxoom pour mu mottali loola. Xam naa ne lim fi jot a xam la ci nëbb lenn, te lu muy def dina la tàggu. Yoon wi mu ne su ko wàccul day wax dëgg Yàlla di ngeen nekk benn peeru ciseaux boo xam ne nii dara du leen tëj ci arrondissement bi. Ngeen yëgu di déggu. Li ci des ci personnel bi aussi maa ngi leen di remercier, chauffeur ak secrétaire ak ñëpp. Patron bi léeg-léeg mu jëfe noo xam ne nii, wala léeg-léeg mu xëy nekkul comporté woo noo xam ne nii aussi gënul. Ñu xam ne ci doomu aadama la. Dëkkandoo yi te ñi ci ëpp yëpp sant Gay, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Gis nañu ni ngeen téyee njaboot bi, léeg-léeg tëj gi leen di tëj ci biir, ñu génn ci biti tooñ leen. Ñu ngi leen ciy baalu ak bu baax a baax. Dama am fi benn bés sama benn grand bu ma xamee woon Fuuta, mu ne ci kër gii la doon foye en 1968, mu ñëw seet si ma fii. Il a tenu à aller dans cette maison, monsieur le préfet. Ñam fi doon foondool ay borom kër lañu léegi. 1968. Loola bu nekkoon dëkk bu ñaaw du xalaat dellu si fii. Ma xamee ko ca Fuuta, mu ñëw fii bay dugg ci kër gi. Kon maa ngi leen di gërëm. Kilifa gii nga xam ne moo mag li ko dale ci rang bi ba ba ngay àgg fële, ñaan Yàlla guddal fanam. Kilifa gu mot sëkk la te xam naa li mu doon ci dëkk bi. Yal na Yàlla guddal fanam. Parce que dëkk kat day am kilifa. Man loolu laa gëm. Te waxoon naa leen ci gàmmu Ndar, tax na la ma gisoon ñaari gàmmu, gàmmu Àndulaay, gàmmu Ndànd, bëgg a nekk benn bés. Te ñii dem ci gàmmu gi ñooy yendu fii. Man ne leen ñaanuma Yàlla li amati, parce que benn ngeen. Ngeen nangul ma ko. Ba daaw bu dul woon corona bi, ñaari gàmmu la naroon a am, loolu réglé woon nañ ko. Kon dëkk day am kilifa, day am baat. Parce que bu ngeen ñàkkee baat, anarchie moo fi am. Lay mujje mooy mujje puso mu réer. Te ku ne war nga koo moytu. Man de Diofior ga ma dëkk, sama waajur bi mu làqoo keroog, Sama rakku papa moo toog suba ba ngoon, ma jébbal ko lépp.
Maa teew.
Ak lu ma doon doon kilifa, du ma dara ci wetam.
Maa ko fekke.
Noonu ba ci dëkk bi, su ngeen bëggee Ndande dem fa tur wa àgg, lépp dem fa, dama leen di dénku kilifteef boobu. Kilifteef boobu xam naa yéen xam ngeen ñi sant Faal li ñu moom, nañ ko waxtaanee, ña ko bokk waxtaane ko fañ ko war a waxtaane ak ñañ ko war a waxtaane, ñu déggoo ci. Lu leen ñor la. Sinon ku Sant Njaay wala ku sant Gay wala ku sant Jóob dina ko ñëw jël.
Maa la wax loolu.
Muy la ma ne mujjee bu soomu réer.
Dëgg la.
Xam ngeen, xam naa.
Waaw, dëgg la.
Waruma guddal.
Xam nga, xam nga.
Kàddu cant rek la mën a doon. Ma cant bu baax waa Lompoul, gis naa délégation bi, quai de pêche bi, taxawaay wi. Ma leen di soññaat rek ngeen yokk a góorgóorluwaat dayoo dëkk ba ni mu toll, ngeen laxasuwaay, xam-xam baa nga fa. Sëñ bii toog amul lu ko fa def. Xoolante nan daan war a def ngeen régler quai de pêche bi. Ablaye Wade def ci amoon yaakaar bu rëy, def pexeem parce que mooy président ba indil leen loolu nga xam ne ñu bëri bëgg nañ ko, waaye yéen a koy sàggane. Góorgóorlu leen ci. Góor gi amul lu mu ci daju, waaye dimbali leen ko ci, dimbali seen bopp. Xam ngeen fi may waxee, man nag yéen amuñu woon nëbboo, te kii aussi dinaa ko wax, dinaa ko wax ni sama baaraam yi toll juróom ñoo yore Lompoul. Lu fa jag ñoom la, bu leen neexee nag lu yàqu ñoom la mën a doon.
Hop hop hop.
Kon nañ góorgóorlu. Jërëjëf, fa laa ci mën a yem. Sëñ bi Mboup.
Waaw.
Bu ma jeexal nag te gërëmoo nag samay soxna.
Njaageen nangul waay, njaageen nangul, njaageen nangul.
Parce que bu ma munee def yenn yëpp, xel mi daa dal.
Maa la wax loolu.
Buñ dëkkoo woon ci xiiroo ngaay, bés bu nekk ne Ndakaaru mu ngay attaqué ki nekk fii, dëgg Yàlla du ma mun a liggéey. Te suñu liggéey bii laaj na xel mu dal.
Xel mu dal.
Wa ilaa rek.
Da ngay jaxase.
Wax dëgg Yàlla day doy waar. Te su boobaa la tax ñu teg la doo ko mën a def. Ki fi ne gërëm ngeen ko, waaye ka ngeen gisul moo téye xale yi, jàpp leen école, di yendu di fanaan. Kon ñoom ñaar sant naa ci Yàlla bu baax. Jàmbaar nag amul ku la Yàlla yaral nga am chance war a mun a yeb say morom, waaye nag wax dëgg Yàlla nit waru koo tiitaroo. Mais nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Monsieur le préfet, di la dénku, di la gërëm. Yaakaar naa at lañ fi def man ak yow. Man de jàng rek mooy li nga xam ne nii am naa ko ci yow. Lépp lu may rëccu mooy ku dugg sa bureau xam-xam rek nga fay jële, te commandement nag xam-xam a ko yore. À part fit bi ma wax, xam-xam boobu nag mu ngeeg yow mu mat sëkk. La may rëccu kay mooy séjour bi ni mu gàtte, waaye nag téléphone a ngi fi, bul yaakaar ni noppalu nga de. Lu ma jaaxal guddeeg bëccëg moom bul am, je n'hésiterai pas à le faire, parce que xam naa ne li ma ba fii wax naa la ci tuuti, loolu lay fekki fale, sinon sax dossier yu gën a tàng yooyu. Mais nañ ñaan Yàlla ci suñu barke waajur, Yàlla may ñu xol ak xel bi nga xam ne nii yaakaar gi président am ci ñun ba yóbbu ñu feneen, ñu régler problème ya ne foofu. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp. Ak gis naa ñi ñëw ñëpp nag, mënuma jaar ci turu lu ne, waaye yëf yaa ngi guddi, wax dëgg Yàlla, te am na solennité boo xam ne ñun waruñu koo wàcc. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Jërëjëf monsieur le préfet.